لك الفن يا مولاي يا سيد الورى عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه فلا خوف في لك الفن يا مولاي يا سيد الورى عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أعوذ بك من همشات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi dellu siwaat ci jataay bu am solo bi nga xam ne njëkkoon nañ ko amal, mu jëmoon ci waxtaane góor yàlla yi, jëmoon ci waxtaane nit ñu baax ñi, te mooy lu ama am solo, lu am solo lool, loo xam ne borom xam-xam dañuy wax ne mooy ñetteelu xaajub alxuraan. Ma ne alxuraan dañ koy xaaj ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi jëm ci war-war yi, xaajum ñaareel bi jëm ci teggin yi, xaajum ñetteel bi jëm ci nettali yu suñu boobu daal nettali gaa yu baax yi. Gaa yu baax yi di leen waxtaane di lu am solo lool sax, ndax ay nit lañ ñoo xam ne tudd leen dafa bokk ci tudd yàlla, fàttaliku leen dafa bokk ci fàttaliku yàlla. Ndax dañuy wax ne maa xaaraba shay'an yu'ta xukmu, mbir lu ko jege rek ñu jox ko atteb loolee. Doomu aadama day jege seytaane, di ko jege jegelu, di ko jege jegelu, di ko topp, di ko topp ba far de seytaane pire. Alxuraan day wax ne shayatin al insi wal jinni, nit ñi am na ci ay seytaane, waaye nit itam noonu lay mel, di góorgóorlu ci yàlla, di ko jege jegelu, di ko jege jegelu, ba saa yu ñu ko tuddee xel yépp dem ci yàlla, nga xam day mujj zikruhum min zikrillah, tudd leen day bokk ci tudd yàlla. Xasaali yu dafa wax ne inda zikri saalihiina tanzilu rahma, bu ñuy waxtaane gaa yu baax yi di leen fàttaliku, foofee yërmande sunu borom da cay wàcci. Yërmande ja mooy lan? Mooy ne gaa yu baax yi bu ñu leen di waxtaanee, loola day dundal ay xol, day dundal xoli nit ñi, day tax xol yi di riir jëm ci yàlla, day tax xol yi itam di gën di bëgg lu baax. Jamono bi ñu toll nag, ñu bari bari ci nit ñi sax am na ci ñoo xam ne danañuy mel ne kuy saboote lu mel noonu, di wane daal ñun dañuy waxtaane rek nit ñu baax ñi te ay xar baax rek la ñuy wax. Te daa mel dañuy fàtte ne alxuraan moo ñu njëkk a waxtaanal ci gaa yu baax yi, waaye te moo ñu njëkk a nettali ay xar baax. Alxuraan nettali na ay xar baax yu dul jeex, yu dul jeex ci nit yàlla. Nettali na xar baax yi Seydina Xadr, nettali na xar baax yi Seydina Zul Xarnayni, nettali xar baax yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax ne xar na weer wi, yu bari nettali na ko ci moom. Kon loolu day mel ni képp kuy wax ne nit ñu baax ñi dañuy waxtaan seen, dañuy nettali seen xar baax rek, daa mel ne sab xam-xam daa soriwut, ndax nettali xar baax dafa am solo. Xañ na ni ko alxuraan di defee, buñ ko defee woon noonu dina ëpp solo. Mooy ne nit ñu baax ñi waxtu wuñ leen di waxtaane ñuy jiital lañ mën a roy ci ñoom. Masalan dañuy gis sunu boroom bu tudd ne Seydina Ibrahim, day wax lañ mën a roy, doog a wax lañ mënta roy. Dañuy gis mu ne wazkur fi kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan, doogu ne nabia. Fàttalikul yonent Yàlla Ibrahim, ndax ku dëggu la woon waaye ab yonent la woon. Wazkur fi kitaabi Muusa, fàttalikul Muusa, innahu kaana muxlisan, Muusa de ku sellal la woon, doogu ne wa kaana rasulan nabiyan. Nga xam ne la muy jiital waxtu bu nekk mooy la nit ñi gën a mën a roy ci moom. Noonu itam mi fàttaliku Ismaayil, wazkur fi kitaabi Ismaayila innahu kaana saadiqal wa'di. Na nga fàttali nit ñi yonent Yàlla Ismaayil, ndax dafa doonoon ku respecté rendez-vous, dafa doonoon koo xam ne bu la waxee dinaa ñëw dana ñëw, bu ñu laa dinaa la jox dana la jox waxtu bu nekk. Kon li am solo, li ëpp solo ci waxtaane gaa yu baax yi mooy lañ mën a roy ci ñoom ci seeni jikko ak seeni jaar-jaar, ndax falasifa yi dañuy wax ne isaa urifa sabab ba talal ajab, mbir mu ne boo xamee la ko waral dootu la yéem. Gaa yu baax yi seen baax ga, seen yàlla ja, seen ñaan gu nangu ga, seen xar baax ya, seen jeexit yi amoon ci xoli nit ñi, dafa am lu leen ko mayoon, muy ay jikko yu ñu amee woon ak jëf ju baax juñ saxaloon, dema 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 dem ba suñu borom def ci ñoom loolu mu def ci ñoom, loolu moo leen ko may. Moo tax jamono bu nekk ñuy war di waxtaane seeni jikko.
Waaye war di waxtaane seeni jaar-jaar, war di waxtaane itam seeni may ya nga xam ne moom la ñu jëlee ca loolu. Noonu itam waxtaane nit yàlla yi bokk na ci ay njëriñam mooy day yëkkati itte, day yëkkati itte te tax nit ki itteem day daal di kawe. Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa wax nañ ne danaa toog lu bari ci kanamu mag ñi di waxtaane saxaaba yi, di waxtaane Seydina Hamza, dana ko nettali lu bari, di waxtaane Seydina Omar, mbaa mu toog ci seen kanam sax di yéem saxaaba yi, nga xam ne da nga xam ne lii muy wax nii yëkkati seen itte ba jëmee ko ci itte saxaaba yi moom la ci gënoon a jublu. Waaye itam waxtaane nit ñu baax ñi dafa bokk ci jumtuwaay yi jëm yi ñuy jëfandikoo ngir tarbiya nit. Nit soo ko bëggee yar da nga koy nettali ku yaru nu meloon. Loolu dafa gën a gaaw ci yar nit. Boo ko nettalee ku yaru, nettali ko ku baax, nettali ko ku jub nu meloon ngir mu mën a roy ci loolee day yomb. Naka noonu tam Alxuraan dafa wax sax ne wali kulli xawmin haad, daa wax ne nit ñu nekk wutal naa leen ñu leen di gindi. Ñaare ak mbaax ajowul jëggaani. Wolof yi booy waxtaan ak ñoom wala sénégalais yi, waxtaan leen ci Sëñ Tuubaa, waxtaan leen ci Sëñ Fallu, Sëñ Abdou Lahad, Alaaji Omar Fuutiyu, Seydi Hadji Malick ak Alaaji Abdoulaye Niass, ñooñu nga xam ne seeni tur lañ yor, bokk ci seeni askan, waaye nag jëf ci lu baax ba xotti baax ci ak mbaax. Booy waxtaan ak ñoom tudd leen jëmu yooyu day gën a jege, day doon lu gën a jege. Xam nga alxuraan da ngay gis buy nettali nit ñu baax ñi sax ñaare da ciy jëfandikoo pédagogie. Ñi nga xam ne yàgg nañ lool ba jamono xoolee ne fàttale, ñaare du leen tudd. Ñi mujj rek jamono bu nekk ñooñu lay gën di tudd, leen gën di waxtaanee. Waaye itam waxtaanee nit ñu baax ñi itam amaat la leen njëriñ lu mag lu ci am mooy day tax nga sopp leen, day tax nga bëgg leen. Te am na ci góor yàlla yi ku baaxoon, ku sellal, ku daa jaamu yàlla lu bari, koo xam ne dañ ko bi mu faatoo bañ indi ko ci bàmmeelam di ko bëgg a denc, dañoo wax ne dañ koo teg ci bàmmeel bi mu ne bëri daal di jugaat. Biñ jugee ba nit ñëpp jaaxle na la daw, mooy taxaw leen, dama leen di bëgg a nettali loo xam ne day lu mag la ci fii ma jëm, dama leen bëgg a wax loo xam ne daal lu rëy la ci barzaq gi ma jëm. Bi nit ñëpp taxawee mu ne leen mooy ngeen bëgg gaa yu baax yi, góor yàlla yu baax yi ngeen bëgg leen, bokk na ci daraja yi gën a mag ci fee ñu jëm ne. Si ma jëw sax dafa wax ne bëgg Sëñ Tuubaa bëgg gi noonu rek day tàbbal nit àjjana, te Sëñ Tuubaa tam wax na ko. Kon bëgg leen lu am solo la, di leen waxtaane ak di leen fàttaliku dana tax nit ñi gën leen a sopp. Tey nag incha allah ñu fas yéene waxtaane kenn ci ñooñu, kenn ci ñi nga xam ne ay jeexiti jamono lañ, kenn ci ñi nga xam ne ay ponk lañ yu rëy ci lislaam, waaye ay ponk lañ yu rëy ci yoonu murit, di ay ponk, di ponk bu rëy ci biir njabootu Sëñ Tuubaa, waaye di ponk bu rëy rëy nag ci biir Sénégal, te mooy Cheikh Mamadou Fadel Mbacké di Sëriñ Fallu. Sëñ Fallu di ku neex a waxtaane ndax yàlla daf ko defal ngëneel, ngëneel li mu ko defal mu feeñal ko ci biir ci anam yëpp daanaka. Bokk na ci ay ngëneelam ci jamonoom bi nga xamee ne ñëw na ba wutu fi Sëñ Tuubaa, ci la àdduna gën a ubbi ko ci wàllu média. Boo xoolee Sëñ Fallu ñi maasel ci ay at mu jëpp ay vidéo si mënu soo daanaka boo amee vidéo bariwut, mu jëpp vidéo, ëpp ci ay photo, ëpp ci ay waxtaan. Da ngay gis waxtaan yoo xam ne waxtaan yu yàgg lay doon, ñu enregistré ko ci ay magnétophone. Naka noonu tamit yàlla da ko dimbali, te loolu dafa bokk ci ay xarbaaxam, mooy ñi ko fekkee ñi ëpp ñoom dañu gudd fan. Sëñ Fallu ba jamono bi ñu toll nii xëy na yàggugul lool, da ngay gis mag moo xam ne day fàttali ko ci moom lu bari. Loolu ci ay mayam la bokk. Bokk na tam ci may Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ku ne xam na ne ñi jamonoonteeg moom ñu dafa bari lool ñu gudd fan, rawat nañu nekkoon gànnaar. Ña ca gudd fan itam daanaka kenn naaxu ca, kenn naaxu ca, kenn fàttewu ca. Loolu tam moo amoon ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Saxaaba yi dañuy wax ne benn saxaaba bu naag amut, saxaaba yi kenn naagu ci, ñoom ñëpp dañoo ànd ak seen xel. Loolu mooy li Seydina Ibrahima ñaanoon, li mu waxoon rek, lisaana sidqin fil axirina. Ñooñu dañuy doon ay nit ñoo xam ne dañuy desaat jamono ngir mën a seede nit ku baax ki kat jaaroon na fi, defoon na fi lii. Sëñ Fallu yàlla defoon na ko loolu. Ay mag ñu bari ñoo xam ne dund nañ ak moom, ñii gis nañ ko, ñii waxtaan nañ ak moom ba fii mu ne jëm ba suñu jonne yàlla tey ñu mën di fàttali ko loola, di ko mën di nettali na mu demee. Incha allah waxtaan wi daañu ko waxtaanee nii: danañ njëkk a waxtaanee aw askanam, waxtaane itam ab juddoom, fan la juddoo, waxtaane itam am njàngam, ci ñan ñoo ko jàngal, waxtaane itam ak jaayanteem ci Sëñ Tuubaa, naka la jébbalu sëriñ bi, naka la jaayantee ak moom, waaye itam naka la ko Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa tarbiya, sëriñ bi naka la ko yare ba def ci moom li mu def ci moom. Waaye noonu it ginnaaw bi ko sëriñ bi tarbiya noppi ci tarbiyaam ba yewwi ko mu dem sanc ab dëkk, naka lay wéyalaate ab doxam diggante ak sëriñ bi ginnaaw loolu. Waaye noonu itam Bi fi Sëñ Tuubaa jógee, Cheikh Moussa ne fii nag naka la nekkee woon ak moom. Waaye ginnaaw bi fi Cheikh Moussa jógee itam, ba mu yor yoonu murit, yilif njaboot gépp, naka la doxee loolu tamay xilaafa gi. Ginnaaw loolu itam danañ waxtaane incha Allah ci ay xar baaxam, ndax ku bëri bari xar baax la. Waaye danañ waxtaane itam ci ngëneelam, ngëneel yi ko suñu borom defaloon, waaye itam ay liggéey yi nga xam ne liggéeyal na ko jamono, liggéeyal ko lislaam, liggéey ko yoonu murit. Waaye incha Allah bu jógee ci loolu ñu nettali ginnaawam bi mu fi jógee ak li nga xam ne bàyyi na ko fi. Cheikh Ahmadul Fadil, sunu boroom ni mu ko baaxoo di defee, ku ñu wax Ibnu Ishaq di muarriq bu mag, dafa wax ne bi nga xamee ne yonent Yàlla Luut jàmbat na, jàmbat la mooy bi nga xamee nit ñi ñëw nañ këram ba koy bëgg a lor, dafa wax ne aka neexoon ma am askan wu baax woo mën a aar. La wanna li bikum quwwatan awaawi ila ruknin shadid. Ruknin shadid am na ñu wax ne lim ci jublu mooy askan. Bi nga xamee ne sunu borom yonent Yàlla Luut dégg na mu jàmbat loolu, amul benn yonent bu ñëwaat lu dul ne sunu borom tànnal na ko aw askan wu tedd mu bokk ci askan woowee. Ku mel ne Seydina Shuaybu wax nañ ko la rahtuka la rajamnaak, bu dul woon sa askan wi danañ la faat. Noonu mu ko tànnalee woon yonent yi, tànnal ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, noonu la ko tànnalee jàmbaar yi ñuy bëgg waxtaan te mooy Cheikh Ahmadul Fadl. Waajuram bu góor mooy borom jamono Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Moustapha. Waajuram bu jigéen itam di soxna Awa Bousso. Soxna Awa Bousso di doomi Sëñ Busoobe. Sëñ Busoobe moomu ak soxna Jaaratullaahi mii waajuru Sëñ Tuubaa ñoo bokk ndey ak baay. Kon waajuru Sëñ Fallu doomi nijaayi Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa di doomi bàjjanam. Noonu itam la doonee mbokkum réew mépp nag, ndax Awa Bousso moom boo ko toppee, ndeyam mooy Mati Ñang. Mati Ñang bu ñu wax Ngañ Xari Ñang a ko jur. Ngañ Xari Ñang moomu wax nañ ne moo jur wala mooy maami Safiyatu Ñang mi Alaaji Malik yoroon ba amoon ci Alaaji Abdou Aziz Dabaax, amoon ci itam Sëñ Abib Si ak Sëñ Mansour mu mag. Mu doonoon daanaka mbokkum réew mépp. Noonu itam waajuram bu jigéen di soxna Awa Bousso doonoon ku baax lool, ku sell lool, ku nuru baayam Sëñ Busoobe. Ndax wax nañ ni Sëñ Busoobe dafa bokkoon ci ay ñaanam yu ndaa ñaan Yàlla doom jum jur rek mu nekk waliyu, te moo jur si soxna Awa Bousso moomu. Soxna Awa Bousso nag ci njëlbeenam dañ koo joxoon ku ñu wax Sëñ Abdou Kumba Aan, Sëñ Abdou Kumba Aan Ñang. Abdou Kumba Aan moomu moo jur Alaaji Moodu Maamun Ñang, moo jur Sëñ Afe Ñang la bokk, Sëñ Afe mooy ab taawam. Wax nañ ne bi mu amee Sëñ Afe, dafa am bis mu toog ba mu yàgg, loolu Sëñ Thierno Gelongal moo ko nettali. Mu toog ba mu yàgg daal di wax ne Awa Bousso, mu ne ko waaw, mu ne ko man de dama gis nga am doom joo xam ne daj na kapp jamono, te doom la joo xam ne bu xasee ba ñëw loolu doon jàmbat ci coono rek dana daal di jeex. Te gis naa mu taxaw taxawaay boo xam ne mënut a ñàkk ñëw, te xam naa ne du ma ko jur. Soxna Awa ne ko ah, loolu la ñu ëpp naa wax. Mu ne ko waaw, lu sama borom at la ba noppi, kon nag xam naa la fa sës. Dana ko man dama fi bëgg a jógee. Ginnaaw xew-xew boobu wax nañ ne ci la Maba Jaxu woote ab xare, mu ànd ci xare ba, ba Yàlla dogal mu wàcc liggéey. Bi mu wàccee liggéey moom Sëñ Abdou Kumba Aan moomu, soxna Awa Bousso mi yaay Sëñ Fallu dal di ñibbisi ci kër baayam Sëñ Busoobe. Bi mu ñibbisee kër Sëñ Busoobe, bi sëriñ bi di waaj ngir tuxu si bàyyi ko Mbàkke Kajoor ñëw sanc Mbàkke Bawol ba bëgg sanc Daaru Salaam, ci nett li wax nañ ne soxna Penda Buye Jóob dafa doonoon jigéen ju baax, doonoon soxna Sëñ Mbàkke Kajoor. Sëñ Mbàkke Kajoor ak Maam Mor Anta Sali mi jur sëñ bi ñoo bokk benn baay. Mu wax sëñ bi ne ko kat dafa am soxna su Madiang Fallo yoroon, Madiang Fallo doonoon sa wëllëre, mu amul yéene daal nga tinuma ci, mooy Aminata Lo yaay Cheikh Mouhamadou Moustapha. Wax nañ ne loola bi nga xamee ne soxna sang koy dox ba muy sotti, ci la Sëñ Busoobe yëg lii. Bi ko Sëñ Busoobe yëgee dafa wax ne loolu day lu rafet la, waaye nag balaa kenn ñëw na Awa Bousso mi ñëw ba noppi. Yàlla ko ñu jël soxna Awa Bousso ca booba jëbal ko sëriñ bi mu ñëw Daaru Salaam. Mu doonoon soxna su sóobu lool, soxna su baax lool, soxna su jàmbaare lool itam, moom soxna Awa Bousso lool sax, lool lool. Man damay faral di wax ne ñaare murite gi nekk ci Sëñ Fallu lépp ci soxna Awa Bousso moom la ko jëlee. Dafa doon soxna su murite lool, su baax lool sax. Danañ ci nettali sax ci biir waxtaan ci lu bari. Wax nañu bi nga xamee ne ñëw na ci Daaru Salaam, biñ ko nuyoolee sëñ bi ba mu toog, dafa wax sëñ bi ne ko man de sëñ bi na nga xam ne kër gii ma ñëw fa su ma fi yéenee ñëw doon sab nawle wala ma fiy ñëw doon sa mbokk, man daal dama fas yéene doon rek sab jàmm bu lay liggéeyal.
Te képp koo xam ne ñëwaat na sama ginnaaw itam, yaatal naa sama ginnaaw gii ba mu fas ba mën a tegu sama kaw. Te képp koo mën a bokkal daara ji, lépp lu muy def lu ne, dama jàpp ne man mii la ko defal, waaye su ko deful man mii maa ko war a def. Noonu la nekk woon ci biir kër sëriñ bi, doonoon soxna su baay faale, soxna su farlu, soxna su baax. Danañ nettali rek di wax ne pour wane soxna si ni meloon moom soxna Awa Bousso, danañ nettali di wax ne Sëriñ Fallu ci jamono dafa am daal ay xeeti coow daal yu fi daa am, yu amoon fii ci dëkk bi. Bi mu amee ba jàll, Sëriñ Fallu jógee fii ci Touba dem Mbàkke di ko nettali moom soxna Awa Bousso. Bi ko Sëriñ Fallu leeralee na mbir ya demee ba noppi, soxna Awa Bousso ne ko: "Yow de Sëriñ Fallu, danga maa bett." Sëriñ Fallu na teg, mu ne ko: Yow moom dafa ko bett nga." Sëriñ Fallu na teg, mu ne ko: "Man damaa jàppoon ne nit ñi, li ma doon xaar ci yow, li ma doon xaar ci yow mooy bu ñu demee ba bis penc ba, mbooloo mépp taxaw di xaar sa baay, nga mën leen xet li balaa génn. Loolu laa doon xaar ci yow." Soññaat ko soññ ko yéeme yéeme. Noonu la meloon, doonoon ku baax, ku sóobu, ku murite, ku bëgg Sëriñ Tuubaa, te jege woon ko lool. Ndeysaan, ñi ko nettali ñu bari dañuy wax ne dafa gaaw lool ci baatu "tuub naa, tuub naa ko Mbàkke, tuub naa ko." Lu mu gaawoon la. Sëriñ bi itam fonkoon ko lool, gërëmoon ko itam, wax ci moom ay ngërëm yu rëy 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 ginnaaw bi bàyyi ko ci géej gi. Bi mu ñëwee kër sëriñ bi nag moom soxna Awa ci foofu ca Daaru Salaam, sëriñ bi bàyyi ko Mbàkke sanc Daaru Salaam 1888. Ginnaaw bi lañ ko sama borom xamal Touba fi mu féete. Bi mu sancee Touba, laataa waa kër ga di bàyyi ko Touba, Daaru Salaam di sanc si Touba, diggante bu jël Sëriñ Fallu gën a jamono. Ca tam xarit wa ci la Sëriñ Moussa feeñ ci bisu Ashura. Bi ñu tegee juróom-benn weer, te mooy ci 27 fan ci weeru rajab, tolloog 1889, ni ko si mbir moom ñu ngi nettalee, ci la Cheikh Amadou Fadel gane jamono. Mu doon gane jamono goo xam ne itam Sëriñ Cerno Gelongal nettali na ci lu bari ci ay xeeti xar baax yu ci am, mu nuru lool gane jamono Cheikh Abdul Xaadir Jilaani. Ndax wax nañ ne Sëriñ Fallu bi nga xamee ne feeñ na bañ waajal ko daal ba tëral ko, wax nañ ne biñ ñëwaatee dañ ko fekk mu ferankulaay ci diglal bi, dal di jublu penku. Loolu nettali nañ ko ci moom. Wax nañ it ne booba wutal nañ ko ay xeet yi lu mel ne toqental, waaye dafa bañ, dafa bañ lool, nangu te jëfandikoo dara. Ba ngoon jot ba timis mu doog ko nangu jëfandikoo, ñu xam ne dafa mel ne dafa indaale koor ci bisu rajab woowu. Loolu di xar baax gu rëy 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 rëy. Bi sëriñ bi itam génne, nettali nañ ko ko mu ree, nettali nañ ko ko mu ree, daal di wax ne yéen de war ngeen caa xam, war ngeen caa xam lu ëpp loolu. Wax nañ ko ne am na ca gën a jamonoom. Bi nga xamee ne nag bis bi dellu si na ba nga xam ne war nañ ko joxu tur, bi ñu koy bëgg joxu tur, sëriñ bi dafa wax ne moom day waaj ngir wéetali boroomam, waaye buñ ci àggee na ko Sëriñ Bousso bi tudd, Sëriñ Bousso bi ak Mamoor Jaara. Sëriñ Cerno wax na ca ne sëriñ bi dafa wax, da leen wax ne leen bu ñu àggee ca bis ba, ca yor-yor ba, na ngeen taxaw ca penku bi, aw turam dinaa leen ci jox Muhammad, waaye la ci topp jundullahi alxaalibiina, jundullahi alxaalibuun wa xisbuhul muflixuun, ñoom ñooñu ñoo yor tur wa. Nee na bu ngeen àggee daal ci bis ba, ca yor-yor bi, na ngeen taxaw ci penku bi te xool, malaayika yi danañ leen indil aw turam, dana leen ci jox nag Muhammad. Nee na bañ ca àggee ba xool penku ba, gis ñu bind ci asamaan si mbind mu dijj Muhammadul Fadil, Muhammad al Fadil. Sëriñ Fallu itam ci ay ku yéeme la woon, ndax wax nañ ne mas naa toog mu yàgg mu wax ne man de ku amu fàttaliku laa, ndax maa ngi fàttaliku bis bi ma gënee jamono, sëru rabal ba ñu ma sànge woon, sëru rabal bu ñuul la woon am yu xonq. Fi ma tëdd itam ceeñeer jant baa ngi bëtt bunt bi ba mi ngi dal sama kaw. Bi ñu may tudd si itam, Sëriñ Bousso bi ak Mamor Jaara ñoo jiitlante. Bi ma Sëriñ Bousso bi di ñaanal, suuratu Yaasin la doon taree. Wax na ne wax na lu mel noonu. Mu feeñ nag ci diggante ñaari waajur yu baax ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, di borom jamono, di kilifa gi nga xam ne moom la sama borom yebaloon ci jamono boobee, mu war a xet li jamono, waaye ak Soxna Awa Bousso mu baax moomu. Soxna Awa itam nettali na ci diggante yooyu wax ne dama daa faral di def saa yu ñu xëyee, ñam bi ma leen di defal dama leen di yóbbu ci sëriñ bi, saa yu ma xëyee dama leen di yóbbu ci sëriñ bi mu ñaanal leen, moom Cheikh Moustapha ak Cheikh Amadou Fadel. Waaye nee na dama daa seetlu moom Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Fallu, bu ñu mësaan a jub sëriñ bi, bu ñu ko mësaan a jub si, dangay gis bu ñu raamee wut si ko rek, sëriñ bi daal di fopp Sëriñ Moustapha, daal koy uuf ci kawam, daal di bàyyi Sëriñ Fallu noonu. Nee na mu def ko ay yoon, nga xam ne saa yu mën a indee dangay gis ne Sëriñ Moustapha lay jël, daal di bàyyi Sëriñ Fallu.
Dina am bis nag ma laaj ko sëriñ bi ne ko daal dama bëggoon nga dimbali ma daal laay biir ma, ndax bëggoon a xam daal ndax Ahmadul Fadil mii daal li ma yaakaar ci moom ndax daa nar sa dund wala boog daal liñ ci yaakaar ci moom daa nar sa antu, ndax daal seetlu naa ne saa yu ma leen indee ci yow daal am na noo ciy doxee. Sëriñ bi ne ko déedéet, du loolu, du loolu, du li nga foog. Daa ne ko damay def ne ñoom ñaar saa yu ñu riiree wut si ma, damay gis Cheikh Moustapha mii Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yor ko di ko fob di ko car, ma gis Sëriñ Fallu nag moom boroomam féetewoo ko. Comme man nag Rasulullahi lay liggéeyal, tax bu ma jub see rek ma jël Cheikh Moustapha, Mouhamadou Fadil mii ma bàyyi ko boroomam. Loolu Sëriñ Cerno nettali na ko wax ne ñu ngi ko nettali ci Soxna Awa Bousso ci boppam moom moo ko nettali. Mu màgg nag doon ndaw lu yéeme. Ibnu Hanbal bi mu koy dafa wax ne yaqulu fi sibaahu man daraahu sa yusbihu cheikh radi abaahu. Bi mu doon ndaw de, ku ko mës a gis, ku ko mës a gis moom Sëriñ Fallu, da nga ne kii de bu màggee am Sëriñ Tuubaa mu sotti lay doon. Noonu la ko naar bu waxee. Mu doon ndaw lu baax, ndaw lu yaru, ndaw lu farlu ba ni mu tollee ci jàng. Bi mu tollee ci jàng, ku ne xam na ne mook Sëriñ Moustapha daa ñoo maase. Sëriñ Moustapha 6 weer la ko magee. Waaye Sëriñ Fallu taalibe gi ak nangu gi mu nangoon kilifteef ak ni mu jiitale woon Sëriñ Moustapha ci lépp tax na nit ñi dañuy jàpp ne Sëriñ Moustapha at yu bari la ko magee. Ndax foo ko fekk, foo ko masaan fekk, yaa ngi dégg mu naan rek sama mag ju baax ja, sama mag ju baax ja, sama mag ju baax Cheikh Moustapha, sama mag ju baax ja. Nga xam ne loolu day tax nit ñi di jàpp lu bari la ko magee, te fekk ndeysaan nangu kilifteef gi, waaye 6 weer la ko magee. Ñoom ñaar ñoo ñëwoonoo ci sëriñ bi, mu dalal leen jàng alxuraan, sëriñ bi leen dalal jàng. Ginnaaw bi mu jox leen Sëriñ Daam Abdourahmane Lo mu àggal leen alxuraan. Ginnaaw bi it moom Sëriñ Fallu jàng na ci Sëriñ Busoobe, jàng na itam ci Maam Mor Jaara borom Saam. Maam Mor Jaara def na ci moom lu bari. Maam Mor Jaara jàng na ci moom alxuraan. Wax na itam ne Maam Mor Jaara moo ko jàngal Alfiyatu Malik ba ci baabu naat, Maam Mor Jaara moo ko jàngal. Ginnaaw bi itam jàng na ci sëriñ bi moom Cheikh Amadou Fall ci wàllu njàngu xam-xamam. Bi mu jàngee ba noppi nag doon borom xam-xam lool, doon ku yomb am njàng. Ni ko waykat bi nee na Sëriñ Fallu yaqaalu man yuqri'uhu an xaddara xablal xiraati allati kaana xaraa. Nee na Sëriñ Fallu boo koy jàngal, li nga koy jàngal day mel moo la ko gën a xam, day mel daal da ngay njort ne lii da koo xam di ko jàng si wat ci yow, nga xam di ko jàng si wat ci yow. Bi seenum njàng nag di sori ba ñu toll ci mokkal alxuraan ak a bind kaamil, ci la Yàlla dogal diggante sëriñ bi ak tubaab yi daal di tàmbali ba mu dem ci géej gi. Nga xam ne bi ñu bindee kaamil ba noppi, moom Cheikh Moustapha, Cheikh Amadou Fadel, seeni kaamil dañ ko yónnee Sëriñ Tuubaa ca géej gi. Kaamil Sëriñ Fallu nag ju tàgg, waaye kaamil Sëriñ Moustapha moom àggoon na sëriñ bi ca fekkoon na ko ca géej ga. Noonu la jàngee. Mu jàngee ba noppi nag, sëriñ bi yóbbu leen gànnaar, ñu ànd ak moom dem gànnaar. Bañ demee gànnaar itam nag, foofu la ñu sóoboo, foofu la leen sëriñ bi sóobee. Mu tàmbali da leen xiif, boole leen ca xiif gu metti ga. Ñu daan xiif xiif gu méttee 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 gu metti sax. Sëriñ Fallu nettali na ci ay waxtaan, wax nettali boo xam ne dafa wax ne dafa am bis ñu nekk gànnaar, toog fa lu mat 21 fan yoo xam ne lekkuñu fa, naanuñu fa, 21 fan yoo xam ne xiif nañu xiif gu metti. Te nee nañ xiif gu metti googu lu muy metti metti du jàgg ne lekk dootu am, waaye ñam yi day fees dell kër gi te ñun duñ ci sañ a mos, ndax yar gi leen Sëriñ Tuubaa daa yar, di tàggat seeni bakkan, di yar seeni biir bañ tàmm xiif, tàmm coona, tàmm liggéey ngir Yàlla. Ba Sëriñ Maamun nee na, Sëriñ Fallu nee na ko man dey bindal naa Sëriñ Tuubaa 40 kamil ci sama loxo bopp bi, 40 kamil. Sëriñ Cerno itam nee na Sëriñ Fallu wax na ma ne ma gànnaar day xéwale daa bari lool, waaye xéwale lu mu bari bari daawuñ ca mos dara. Bindal naa Sëriñ Tuubaa itam ba sama yaram bi woos, te def moo ko ngir bëggu ceex, def moo ko ngir bëgg alal, def moo ko lenn lenn lu dul rek ngir bëgg ngërëmul Yàlla te Yàlla tax foofu ci gànnaar. Mu nekk nag wax ne dafa am daal bis boo xam ne 21 fan yoo xam ne daal ñu nekkoon ci tarbiya ga dañoo sonn lool, lekk lekku ñu naanuñu. Am bis nag Sëriñ Ibra Saar Njaañ yónnee fa lu mat juróom-ñaari gileem yu fees dell ko sëf, ab sëf bu fees dell ki dund. Bi gileem yi ñëwee ñu ne ah lii de moom xew la tey de, mu mel ne moom xam naa boobu danañ xew tey. Nee na bi ñu yaakaaree gileem yi, Sëriñ bi daal di génn ca biir, daal di wax ne sama borom nee na gileem yooyu ñu jox ko naar yooyu ci bunt bi.
Te bu fi benn gileem des. Ñu jël gileem yëpp jox ko naar ya. Léegi nag ca ngoon ga ba bëccëg di bëgg a jot, nee na am ci tubaab bi ku fa ñëw wax sëñ bi ne ko dama bëggoon ñu defaral ma mbaar, am mbaar moo xam ne daal dinaa ca mën a yeew lu mat 20 nar yu góor wala 30. Bu ko sëñ Fall nett la gis mu naan waaw, gànnaar moom bant amu fa dara, mu fa rek naqari wuti bant lool. Waaye bi nga xamee ne tubaab bi wax na loolu sëriñ bi, nee na sëriñ bi daal ñuy woolu, nee na ñu ne ko waaw, daal noo ko bëggee rek. Sëriñ bi ne kon nag ay ca ñu tàmbali di kër kër yi, di kër kër yi, di kër kër yi ba mbaar ma taxaw. Bi mbaar mi taxawee, mag ñi ndeysaan ci niñ ko doyloo woon, moom Sëriñ Fallu bokkoon na ca ña doon defar mbaar ma, ca la bokkoon. Si mu la xëy jaxat sax day wax ne am na ku ko wax ne ko am na mbaar muñ doon tuxal ca gànnaar, gis naa Sëriñ Mënu Musaa ak Sëriñ Fallu, mbaar moomee benn tànk bi Sëriñ Fallu ca jàpp, benn tànk ba Sëriñ Mënu Musaa moo ci jàpp, moo jàpp ci benn tànk ba, kay jàpp ci beneen tànk ba, meneen mbooloo jàpp ca, ñuy tuxal mbaar mi di ko yóbbu ci beneen bërëb. Loolu Sëriñ Mënu Xëy Jaxate nettali na ko. Kon xam nga ne ni ñëpp daa liggéeyee Sëriñ Tuubaa, noonu lañu ko daan liggéeyee ci liggéeyu doole ak ci liggéeyu alxuraan bi ak ci mbind mi. Nee na bi ñu defaree mbaar ma ba noppi, mag ñi ndeysaan ni ñu ko xamee woon ci laabiir gi ak baax gi ak ubbiku gi, ñu ne ko daal dañ laa bëgg a def suñu lantinoor suñu diggante ak sëriñ bi, am daal lu ñu bëgg a jotale sëriñ bi, tax ñu bëggoon ko jaarale ci yow. Nee na man leen waaw, baax na. Ñu ko daal ak cant la, kaddu cant la. Nee na bi nga xamee ne julli nañ takkusaan ba noppi, liggéey ba noppi, sëriñ bi mu toogee, nee na ma jël kaddu ne ko ah, nun dey dafa am lu taalibe yi doon sàkku, lu doon sàkku loo xam ne daal bu ñu ci amoon ndigal jottali ko. Si ne bismillah, am ngeen ci ndigal. Nee na ma ko ah, loolu day sëriñ bi ak cant rek la. Ñun de dañuy sant sunu boroom bi mu ñu indee ci daari duniyaa, def ñu ñuy ay jullit yu gëm Yàlla, gëm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Ñu ko cant, cant gu rëy ci loolu. Waaye it di sant sunu boroom bu baax bi ñu indee ci daari duniyaa, boole ñu ak sa jëmm ji, ñu dural nga duñu sant, ñu lay liggéeyal ba mën laa liggéeyal lu sedd sa xol. Loolu daal ak cant war na ci daal bu rëy goo xam ne lott nañ ci bañ ne ma danañ la ko jottali. Man mii nag nga xam ne man la taalibe yi jottali loolu, ma am sama cantu bopp ngoo xam ne dama la koy sant, di leen ko sant ñoom itam. Nee na bi ma yëkkati kàddu googu ba noppi, sëñ bi ne ma jege si leen ma tontu leen lu tollu seenu dégg ci loolu nga wax. Jege si leen ma tontu leen lu tollu seenu dégg ci loolu nga wax. Daan ne ma da ngeen ne sant seen borom, waaye yéen de bu ngeen xamee leen seen borom defal, da ngeen ko sant ndax cant gi yey na lool. Daane man mii ma leen booleel day yetti barab yi laa boole. Ba Yàlla bindagut mbindeef yi, nga xam ne bindagut dara, ak bi mu bindee mbindeef yi ak léegi lin weesoo gun, ak bis penc bee ñu jëm, dara ump ma fi. Bi sëñ bi waxee loolu, nee na ñëpp a yuuxandoo ba mbaar mañ defaroon xaw na caa yàqal lu bari, xaw na caa yàqal lu bari. Nettali na itam ndeysaan wax foofu ca gànnaar xiif gu metti guñ fa xiifoon, goo xam ne nee na dañ fa toog lu yàgg ab dund amu fa. Ba daa mujj sëriñ bi dafa joxe ndigal ne nañu wër kër gi, lu fi nekk ci ab dund nañ ko génnee. Nee na ñuy wër di wër di wër di wër ba gis fa bisaab, bisaab bu xonq. Nee na mu ne nañ indi bisaab bi. Daal wax ne nañ wëraat. Bi ñu wëraatee, ñu wër wër kër gépp ba gis fa daal cere yoo xam ne yàgg na woonu koŋ ba xaw a ñuul daanaka. Nee na sëñ bi daal di bool jël ceeb cere ja ak bisaab ba, jaxase ko, def cim ndox, daañu loolu mooy añ bi tey. Nga xam ne keroog loolu la ñu añee. Noonu la sëñ bi nekk ak ñoom ca gànnaar. Daana leen nemmeeku lu bari itam, waxtu bu nekk daana ñëw di leen yër, di leen seet si. Daawul nangu itam ñu jaxasoo ak ñu bari, daawul nangu ñu jaxasoo gan ñi, daawul nangu itam ñu jaxasoo ak ñi nga xam ne ak tarbiya indiwu leen fi, masal naa yi daa laaj lu mel noonu, mu féete leen rek ca mbind ma ak ca njàng alxuraan ma. Noonu itam Sëñ Tuubaa doonoon ku ko yittewoo, koo xam ne mbiram da ko yittewoo lool, daa ko laabiré itam. Xam nga ku ne gis na ci majmuwa bi dénk bu am solo boobu moo ko dénk, dénk bu am solo, waxoon ne ko Sëñ Fallu, na nga góorgóorlu te farlu te wut sa yëfi bopp, te nit ñi nii ñu lay yéewee naan la sëñ bi ak doomi sëñ bi, loolu mu la war, wutal sa cëru bopp, naan ko kun izamiyan wala takun azamiyan, doonal diw te bañ a sàkkoo doon doomi diw. Wax ju dëgër dëgër ndeysaan. Ñaar Sëñ Fallu sa baat bu dina koy baamu lu bari, dana koy baamu lu bari, di wax naan doomi diw rakk rek la, nañu fexe doon diw. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko waxoon ca moo ko Sëñ Tuubaa moo ko waxoon. Noonu itam la nekk sëriñ bi moom Sëñ Fallu, ba ni sëriñ bi ñibbisee ci yéen Jolof, yeesalaatal leen ndigal loolu ma leen joxoon, moom Sëñ Fallu ci boppam ak Cheikh Moustapha ak Sëñ Mor Roqaya Bousso, Ak sëñ Masamba. Sëñ ma xëy jaxate bu ko nettali dafa wax ne sëñ Fall sax nettali na ko, sëñ bi dañoo dajale ci yéen Jolof ne ñu: ah, yéen moom am ngeen sëriñ boo xam ne da leen di wommat di leen jëme ci Yàlla, di dox seen diggante ak mahalik yi, mooy alkande yi, laabal seeni xol ba def ci ay leer. Ndax xam ngeen sëriñ bu mel noonu? Nee na ñu ne ko waaw. Sëriñ bi ne leen mooy kan? Nee na ñu ne ko mooy yow. Sëriñ bi ne leen déedéet, ma ne du ma sëriñu kenn te jubluwut ci man. Dama bëgg ngeen xam ne man mii du ma bàyyi kenn. Dama bëgg itam ngeen xam ne man mii du ma nijaayi kenn. Ma bëgg ngeen xam ne itam man mii du ma magi kenn. Mbir fi nekk moo xam ne day jaay te ku jënd rek a am njëg. Nee na bi sëriñ bi waxee loolu, Sëriñ Fallu nee na dama daal di bi ma bi dama ko daal di wax ne ko rek jëbbal naa la sama bopp ci jataay ba. Sëriñ Jaram Gelongal bu ko nettali dafa wax ne nee na Sëriñ Fallu daf ko wax ne ko sëriñ bi day dama bëgg lépp looy defal sa mbokk baax na lool, waaye nag joxal keneen. Lépp looy defal sa doom itam baax na lool, waaye nag joxal keneen. Dama bëgg daal lépp looy defal sa murit saadix bu la gërëm, dama bëgg nga defal ma ko. Sëriñ bi nee na sëriñ bi ne tekk, ne tekk, ne tekk ab diir, mu yàgg mu ne ko defal naa la ko. Ne Sëriñ Fall tontu ko ci jotaay ba ne ko waaw, defal nga ma ko ba defal nga ma ko ba nga xam ne maa ko moom fii mu ne. Sëriñ bi ne ko waaw, defal naa la ko de. Nee na Sëriñ Fall ne ko na nga xam ne joxaat naa la ko addiyee. Loolu mooy wax na ne Sëriñ Fall sax bu ko nettali day wax ne ci jotaay bi laa daal di génn rek wut sama kayit, bind ci aw kayit, bind ci ay bayit jox ko. Bayit ya mooy: yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja, yaa fatihan ma kaana xablu murtaja, bi'tu bunuwatiya bil irada lakum likay axda bi xarqi aada, min baxdi ma shtaraytumuha minni, ahdaytuha lakum bi gayri manni, faltaqbaluha yaa malaada alkurama, la ziltumu bayna albaraya alama, bi jaahi maqdumikum almufaddali xayri alawaaxiri maan wal awwali, salla alayhi rabbuna wa sallama wa alihi wa sahbihi wa karrama. Wax sëñ bi ne ko yow day yaay sëriñ bu riche, yaay sëriñ bu fort, yaay sëriñ bu mbooloo mépp yaakaar. Wax ñu sax dafa neex, ñu koy taggee sax dafa neex. Yaay sëriñ bu riche, yaay sëriñ bu mbooloo mépp yaakaar, yaay sëriñ bi nga xam ne buntu ya tëju woon ci ay xéewal yëpp yaa ko tëjiwaat, mooy buntu tarbiya, buntu sóob nit ñi ci Yàlla. Waaye na nga xam ne nag njureel gi doxoon sama diggante ak yow, jaay naa la ko jëndee ko ak talibe, jaay naa la ko. Sëriñ Fall bu ko nettali dañuy gis mu naan jaay naa ko jëndee ko li nga amee, jaay naa ko jëndee ko li nga amee, mooy jaay naa ko jëndee ko ak talibe, jaay naa ko jëndee ko Yàlla. Waaye nag jaay naa ko ngir ma amee ca xar baax. Sëriñ Fall wax nañ ne su ma saan lii daal bay di day wax ne bay di leen rek laa ci rëccu, mooy laamu taalil gi rek laa ci rëccu. Laamu taalil gi mooy dafa wax ne jaay naa njureel gi jëndee ko taalibe ngir amee ca xar baax. Nee na ngir amee ca xar baax googu daal lay rëccu. Nee na day wax naan su ma yëgoon dama naan jaay naa ko rek, jaay naa ko rek te duma ca laafal dara. Waaye loolu nag dafa baax rek te ak dem ak tolluwaayam bu gën a kawe. Waaye ku ne xam ne loolu ak sellal la. Njureel gi dox sama diggante yow daal jaay naa la ko jëndee ko lii nga amee. Te itam nag bu ngeen ma ko jaayee ba noppi nag joxaat naa leen ko addiyee te du ma la ci ñax mukk. Fal taqbaluha yaa malazal kurama. Wax ju sa dafa rafet, na nga ko nangu yow mi nga xam ne mboolem sang yi yaay seen wéeruwaay, yow mi nga xam ne yaay wéeruwaay sang yi, nang ma nangul loolu. Noonu itam la nekk sëriñ bi Sëriñ Tuubaa ba nañ ñëwee Njaareem, sëriñ bi daal koy yeewi mook Cheikh Moustapha ak sëriñ Masamba ak sëriñ ma Roqaya, ku ne mu digal la ne leen na nga sanc ab dëkk. Booba nag seeni at bëriwut loolu ndax 1913 lay tollool. 1913 boo ko xoolee ci 1989 du sori 21 at, 22 ba 25, diggante boobu li ñu def lépp ci lañ ko def. Mag ñi moom seen dund gi noonu dund la goo xam ne dara dara sànkuwu ci. Damay faral di wax ne mag ñi li tax ñuy suñuy maam bañ koy jëf duñ suñuy maam, suñu morom lañ. La tax ñu leen di maamoo tey ak di leen di puukare wool bañ koy jëf boobu suñu morom lañ, waaye du ñoom suñu maam. Xaw ba nekk mag doo ko def. Boobu ay atam bëriwul lool. Jaar na fi foofu yëpp, jàng na fi alxuraan, jàng na fi xam-xam, sëriñ bi tarbiye na ko fi ba digal ko mu génn moo ak Cheikh Moustapha. Beneen sëriñ bi di digal itam neen ñu génn, da leen wax ne leen bu ngeen demee neen ma fa bàyyil sama dëkk ba te pour sañ ci seen dëkki bopp. Te loolu ndénkaan lu am solo ngi ci, ndax boobu beneen sëriñ bi di yebal Touba fekk na boobu Touba sëriñ bi sanc na Touba, mooy fii jumaa ji nekk nii, boobu kër la woon. Daaru Minaan itam kër la woon.
Daaru Minam gii Sëriñ Basiiru nekk tey. Daaru Rahmaan tamit kër Sëriñ Suhaybu boobu kër la woon. Daarul Xudoos tam kër la woon. Yëpp ay kër Sëriñ Tuubaa la yoo xam ne bu ko sooboon mu wax leen ne dem leen sama kër yi ngeen dëkkee ko, ku ne ma jox la genn kër, waaye dañ leen déedéet, dem leen ngeen sanc seen dëkki bopp, dem leen ngeen sanc seen dëkki bopp. Loolu mooy li ko Yonent bi waxoon, yaral nañ ci yëkkati seen itte. Loolu wuute na loolu ak jamono bi ñu toll, nga xam ne nit ñi ku ne nga ne siiwa amum ne kër baayam. Te loolu la sëñ bi doon leen doon dawal, ne leen ku ne na nga dem sanc sa dëkku bopp. Sëñ Fallu dem sanc Ndindi ci jamono booba, Sëñ Musaa dem sanc ca ginnaawam Tindoodi, Sëñ Masamba dem sanc Daaru Karim, Sëñ ma Roqaya noonu, ku ne sanc dëkku boppam. Bi sancee seen dëkki bopp itam nag, Sëñ Fallu dafa tàmbali ànd ak taalib yi ko sëñ bi boole loon. Bu taalib yi tàmbulee mbay mi, mu tàmbali kaamil bi. Bu mbay mi sottee, kaamil bi sotti, mu boole mbay mi ak kaamil bi dem jëbale ko Sëñ Tuubaa ci njaareem. Noonu la saxaloon. Ba am bis nag am xew-xew bu am ci yooyu, ci diggante boobu, ndax ku ne xam na ne maam Balla Aysa Buri, maam Balla Aysa moo jur maam Anta Sali mi jur Sëñ Tuubaa. Dafa am kaamil boo xam ne biñ ko faatee dafa desoon ak moom, mu doon kaamil bu aw xeetam doon dante, nga xam ne ku ca mag yaay doonu kaamil bi. Am bis nag bi fi Maamor Jaara jógee, ñu jàpp ne sëñ bi moo ko war a moom, ndax moo fi mag ci jamono boobee. Ginnaaw bi ñu ko indilee ba noppi nag, bi ñu ko indilee ba noppi, ñu seetaat kat ba gis ne am na keneen daal ci saaxir ku féete mag, am na daal keneen ku féete mag, ba tax ñu dogu ci bëgg koo jël ci Sëñ Tuubaa. Biñ dogu ci bëgg koo jël ci sëriñ bi, daal di woo mag ñu bari. Mag ñooñu mu woo woon, Sëñ Fallu ci la bokk. Mag ñooñu mu woo woon, Sëñ Fallu ci la bokk. Bi mag ñëpp ñëwee, sëñ bi wax lañ ne dama bëgg kaamil bu mel nii, mooy kaamil boo xam ne kaamil bu ma bala es kaamil bu mel nii, nga xam ne mbind yi ñooy tolloo, xët yi tolloo, lépp tolloo, kaamil daal bu mel nii rek. Nee na ba mu woowee mbooloo bari, ku ne bind, Sëñ Fallu daal di bind moom itam. Sëñ Fallu nee na bi ma bindee ba indi sama kaamil, nee na ñoo jox ko. Nee na sëñ baa ngi toog jublu penku di yër kaamil bi, di yër, di yër ba mu yàgg mu ne ci ndax xam moo sama borom day sa kaamil bii la ma digal ma taxoog moom adduna ak alaxira. Sama borom sa kaamil bii la ma digal ne ma naa taxoog moom adduna ak alaxira. Nee na Sëñ Fallu nee na ma ne ko, nee na ma ne ko mero woo ma meroon day ca kaamil ba ma la bindaloon te ba nga nekkee ci géej gi, ñu gàllankoor ko ba egsiwut, mer moom tey jii lay doo ko wàcc sama xol bi. Nee na sëñ bi ma tuub ko waji, tuub ko waji, muy gën a mën a mer, tuub ko waji. Booba nañ ko bind, dafa bind kaamil, ay gàllankoor am ci ba àggul ci géej ga. Nee na daal meroo ma ca meroon daal, sama kaamil bi tey jii ci la meroo di doog a. Nee na sëñ bi waji, tuub ko waji, yu gën a mën a mer, tuub ko waji. Nee na nag bi loolu jàllee, ma daal di génn ci bit bi. Ma génnee daal di wut aw kayit, bind ci sama ab lettre arabe, lettre arabe rafet, lettre arabe rafet sax, rafet lool. Nee na daal ko jox sëñ bi. Nee na bi ko sëñ bi liiree liiree mu yàgg, mu ne ma yow de da ngaa nuroog sax, da ngaa nuroog sa maam sëñ bi soobee, da nga ko nuroo ci mbindum loxo arab yi sax, da ngaa nuru sa maam sëñ bi soobee, da nga ko nuru lool. Nee na bi ma sëñ bi waxee loolu, ma ne ko waaw, man daal ñooñu baax nañu, waaye man daal yow daal laa bëgg, man daal yow laa xam, yow rek laa taamu. Ñooñu nag baax nañ lool, waaye man daal yow laa xam, yow rek daal la bëgg. Doonoon ko mënoon wax ak sëñ bi. Loolu sëñ Fallu mi ngi ko nettali, moo ko nettali bay Sëriñ Jatara, bay Sëriñ Jatara moo nettali sëñ Afe, sëñ Afe moo ko nettali. Booba ba mu koy nettali dafa ñëw ci barabu Sëñ Tuubaa bi doon siyaare moom sëñ Fallu. Mu siyaare ab diir, wax ne dafay bëgg jàng alxuraan, nañ ko indil ab kaamil ci kaamil yi ne woon ci barab bi foofu. Ñu xëcc ci bibliothèque bi benn kaamil indi ko, muy kaamilam booba boobu mu bindoon Sëñ Tuubaa noonee. Ci la nettali xew-xew bii. Doonoon itam mburum ngëneel lool nag, doonoon mburum ngëneel lool, ku bari ngëneel ndeysaan, ndax Sëñ Tuubaa daana àddu ci léppam itam, daana àddu ci njabootam, daana àddu ci këram, ndax ku ne xam na ne soxna Bousso Dieng mi jur Sëñ Modou Bousso Dieng, Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko joxal boppam, moo ko joxal boppam. Nettali na itam moom Sëñ Fallu, nettali na Sëñ Modou Bousso Dieng ci jamono yi mu nekkee Tindi, yi mu nekkee Ndindi, ne daa am bis sëñ bi woolu ma ci njaareem. Nee na ba mu ñëwee mu dem ak man ci ab bërëb, dem ak man ci ab bërëb, daat fay rëdd ab baraak bu yaatu, daal ne ma defal ma fii baraak bu mel nangam. Nee na daan ma fay bàyyi boobu, nee na wax ginnaaw gee la. Nee na ci guddi gi laa toppaat guddi gi. Nee na mu toogee jaaxle si mi ne ma demal, demal, demal Ndindi, demal Ndindi. Nee na ci guddi gi laa toppaat dem Ndindi. Nee na mu àggee, mag ñi ko fa Sëñ Tuubaa boole loon, ñu maase di dajale, di dajale, di dajale, di dajale ba am lim bu am solo, def naa ma 100 000 ci jamono booba. Nee na biñ xëyee mu ñëw dem Njaareem Benn tubaab bu daa jaay ay xeeti bant yi dénk yi. Nee na ma naan ko génneel ma, nee na tubaab bi di génne di génne yàgg, mu naan ma yow li ngay génne mënoo ko fay, da nga yàq sa bant yi rek. Nee na ma ne ko waaw, génn ma li may laaj rek. Mu génneel ko bant yu bari mu fay. Nee na keroog fajar gi ci lañ tàmbali néeg ba di ko defar di ko defar ba gee jot. Nee na bi gee jotee ma ñëw wax sëñ bi ne ko liggéey ba de sotti na. Nee na sëriñ bi ne ma ah, defaral nga ma lépp de, waaye nag jox naa la lépp. Noonu la nekkee woon ak sëñ moom sëñ Fallu. Sëñ Tuubaa ci ay addiya daana bay ci gerte lu bare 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 bare, daa ko yónnee sëñ bi ci njaareem. Doonoon itam ku bëggoon sëñ Tuubaa lool sax, ku ko bëggoon lool, bëgg goo xam ne amut app. Daa ko bind di ko ko wax, daa ko bind ay leetar, daa ko wax itam ne ko dama laa bëgg liggéeyal. Ba ni ndigalul jumaa ji ñëwee 1925, sëriñ bi woolu ko, waxu ne ko liggéey baa ngi noonu, mook Cheikh Moustapha, ku ñëw na leen ci bàyyi, ku ñëw na la ci fekk, ku demit na la ci bàyyi. Te itam dafa sotti coleet. Waaw, yéen a ngi mel ne rek ku nekk ci yoon woo xam ne dina dindal nañu leen pakk yi ak mboolem gàllankoor yi, nangoo dox rek moo ci des. Mu ànd ko borom daaru ci jamono booba Cheikh Moustapha, ñu tàmbali liggéey bu njëkk ba ba ni Yàlla dogalee 1927 ku baax ki bàyyi ko fi. Bi fi ku baax ki bàyyi ko itam, moom Sëñ Fallu mu am ci taxawaay bu ama am solo ci guddik talaata joojee, guddik talaata ba seddi àllarba. Ndax Sëñ Moustapha ku baax la, Sëñ Moustapha ku baax la, ndax bi ñu waajee Sëñ Bonop dafa wax ne dem leen Tuubaa, Sëñ Fallu nga fa. Waaw, ku ko doyloo woon la, ku doyloo woon Sëñ Fallu la, ku ko fonkoon la. Ndax bi ñu ko waajee ba noppi dootu ko toon ne Sëñ Tuubaa, ñu war koo waajal, war ko denc, nga doyloo sa rakk ba tax nga toog njaareem ne leen dem leen Tuubaa ma nga fa moom, loolu doyloo gu rëy rëy la. Biñ ñëwee itam ndeysaan moom lañ ci fekk, mu ànd ak ñoom ba ca bërëb ba, woo Sëñ Mbàkke bu soog, Sëñ Maam Cerno borom Daarul Muxti, noonu itam woo mboolem mag ña ko fekkee woon, waajal sëñ bi ba denc ko ba noppi. Ginnaaw ba it ndeysaan bi mu xamee mbébétu sëriñ bi ne sëñ bi kat ñetti mbébét rek la amoon. Bu njëkk bi mooy jumaa ji, bu ñaareel bi mooy daaray alxuraan, bu ñetteel bi mooy aj Makka. Ñett yooyu daal la bàyyi àdduna. 1928 rek ca laa di wàcc dem ajali sëñ Tuubaa, dem aj gu mag a mag goo xam ne ndeysaan daa fonk aj gi ba da ko bind sax, fonk aj gi ba da ko bind, ba da ko bind. Sëñ Afi Ñang itam dana ci nettali lu yéeme yéeme lu amoon ci aj gi, ndax dañuy wax ne Sëñ Tuubaa daa waxoon Sëñ Mbàkke Buso ne ko, daa waxoon Sëñ Mbàkke Buso ne ko da maag yow danañ ànd Màkka ci barabu yonent bi, ma jàng fa xasida ak xattaa ba xal bi ya la man laahu sallama nii. Nee na Sëñ Mbàkke nee na ma jàpp loolu, jàpp loolu, jàpp ko, jàpp ko ba fi sëñ bi, ba ni fi sëñ bi jógee. Nee na bi fi sëñ bi jógee, bi ñu ànd, bi ma àndee Sëñ Fallu dem Makka ba àgg Madinatul Munawwara, nee na ma tudd ba guddi tiit, sama xel dem ci li ma sëñ bi waxoon ne ma maag yow dinañ ànd barabu yonent bi ma jàng fa xattaa ba xal bi ya. Nee na bi ma tiitee ci loolu, ma jug jël xasida gi wët li barabu yonent bi ngir bëgg ko fa jàng. Nee na bi ma egsee ci barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma fekk Sëñ Fallu toog fa di ko fa jàng. Nee na Sëñ Mbàkke Buso daanu jële ca loolee. Mu doonoon ndeysaan ku xeroon ci àggale mbébétum sëñ bi. Nagoon tamit Cheikh Moustapha noonu la àndee woon ak moom liggéey bi Sëñ Tuubaa bi, noonu la ko àndee woon ak moom, nekkoon ci wetam, nekkoon rakkam, nekkoon loxol ndeyjooram, waaye itam mel ni Sëñ Muntaxa meloon rek, doon koo xam kilifaam lem ca daa wax dama koy bàyyi sama bopp te bàyyi ko boppam, daawul si mënu fa dara, te lu mu ko mës a digal mooy la wéy ca loolee. Ndeysaan damay gis ci ñetti bayit yoo xam ne Sëñ Moustapha da koo bind Sëñ Fallu, Sëñ Fallu tontu ko. Bayit ya Cheikh Moustapha daf koy wax ne ko dama bëggoon boo amee téere Xalil, Muxtasar Cheikh Xalil la, téere bu am solo la ci wàllu fiqh, dama bëgg boo ko amee ngaal ma ko. Bu fekkee doo ko mën a aal itam, da nga koy jaay itam ba tey ñu xam njëg gi te déggoo ca. Noonu la Sëñ Moustapha waxee. Loolu da nga ci xamee Sëñ Moustapha ku baax la woon te laa biir, ndax ndeysaan xam na ne Sëñ Fallu mi rakkam la, waaye nag bëgg na ko bàyyi ak boppam, bëgg ko laaj lim soxla ba Sëñ Fallu xañ na bu diisoon ci moom du ko mën a def, waaye daf ko bàyyi ak boppam rek, tànnal loo ko ci ne ko daal bu la soobee nga alma, bu la neexee itam ñu jëndante ko. A'irnihi anshur fihi shay'an in kana xalilan wa illa fattaraadi ma al busra. A'irnihi ansur fihi shay'an in amkana xalilan wa illa fattaraadi ma al bushra. Waaye ndeysaan Sëñ Fallu bi ñu ko tontu daf ko wax ne ko li lay tontu daal mooy li ngay sàkku, téere boobu ngay sàkku am, bismillah mi ngi nii, te na nga xam ne dara waru la ci. La ca gën a yéeme sax mooy naan ko nag yàlla yàlla fay, yàlla yàlla fay Sëñ Moustapha. Ndeysaan da ngay seetlu yow nit ñu abbu la, abbu gi la sa kilifa abbu neex ci yow ba nga ko ci sant fa anni jazakallahu xayra jazaihi, Yàlla na Yàlla fay ayaa Mustafa man faaxa xusnan kasa kasa xadra. Mu doonoon itam nit koo xam ne noonu mu nekkee woon sax Moustapha ci daa ko dimbali ci liggéey bi, daa ko jàppale ci liggéey bi, bàyyi woon ko boppam, wóolu woon ko, daa ko xoolee Sëriñ Tuubaa itam. Noonu itam la meloon ak mag ñëpp, noonu la meloon ak borom daaru, moom Daaru Muxti, ndax ku ne xam na ne bàyyi ko na Tuubaa fii dem Daaru Muxti ay yoon, seeti fa Sëriñ Seex, seeti fa borom Daaru Muxti ci boppam, seeti fa Soxna Maymuna. Ba wax na sax ci bi mu seetee borom daaru, waaye na ko ay yu rëy rëy: ataytu ilal mi'ta'i fi daarihi al-mu'ti liyan fakka xaalal xabdi minniya bil basti. Noonu itam la meloon ak Seex Sëriñ Masamba. Maam Mor Jaara borom Saam moom léppam la woon ndeysaan. Maam Jaara borom Saam léppam la woon, doonoon xaritam, doonoon wëllëreem. Waxan nañ ne dafa saxaloon altine june dana dem barabu Maam Mor Jaara siyaare ji ko. Loolu altine june da ko saxaloon. Ku ko fonkoon la, ku fonkoon njaboot gi la sax nag, njabootu Maam Borom Saam gi. Waaye noonu itam mu meloon ak bokki sëriñ bi, noonu itam la meloon ak taalibe bi yëpp. Cheikh Ibra moom danaa wax ne ak taalibe Cheikh Ibra Fall rek a ma ci doy. Danaa wax ñaar yi, danaa wax ne muñ, muñ, muñ suuf rek a ma ci doy, ak taalibe Cheikh Ibra Fall rek a ma ci doy. Sëriñ Cerno mi ngi nettali di wax ne Cheikh Ibra dafa am bis mu am ay xale yu mu indi woon fii ci Xuru Mbakke, di leen dugal néegu góor. Far Yàlla dogal mbas amoon ci jamono booba ba xale yu bari daal ci noppalu. Bi loolu amee ndeysaan mag ñu bari di ko jaale ji, waaye bokk na ñëkk njëkk a jaale ji Sëriñ Fallu. Sëriñ Fallu bokk na ñëkk njëkk a jaale ji moom Cheikh Ibra. Wax nañu bi Sëriñ Fallu di ñëw ca Xuru Mbakke, Cheikh Ibra dafa toog bu yàgg mu wax ne ci ndax moos day moom xel Sëriñ Tuubaa mooy xeeñ, nañ xool ba xam. Nee na bi ñu xoolee xool xool ba seen ndeysaan Sëriñ Fallu daal di war aw fas. Man sax gis naa photo ba mu war fas ni ndeysaan di ñëw foofu ci Xuru Mbakke. Wax nañ ne bi ko Cheikh Ibra dalalee da caa wax na ci lu yéeme, ndax dafa wax ne buñ demee day ba gisatuñ doomu Sëriñ Tuubaa, sët bay njëkk a wuutu Sëriñ Tuubaa Sëriñ Fallu mii moo koy jur. Waaye doonoon itam koo xam ne ndeysaan ku ne xam na ne dafa baax daal, tam ñëpp jàmm. Mboolem ku seq ak Sëriñ Tuubaa dara rek ma ngi sàmm loolu di ko jàpp te di ko sàmmee nu ne nag. Waaw, ko di ko sàmmee nu ne mag ñi, ñii day yëkkat doomam jox leen, ñii mu yëkkati jëmmam di la seet si, ñii muy def lépp ànd ak lépp ànd ak loolu tuddee la doom. Ku ne xam na ne tuddee na Cheikh Ibrahima Fall, tuddee na ko doom. Sëriñ Samba, Sëriñ Mourou Samba Diop Sam tuddee na ko doom, tuddee na moom ci ne borom Daaru Muxti doom. Sëriñ Mourou Moustapha mooy ab taawam daanaka, Sëriñ Mourou Moussa Dieng. Noonu la meloon ak rakkam yi ba ci ñi ci gën a doon tut tànk ci jamono booba, Cheikh Mourtala ñoom, noonu la meloon ak ñoom. Ñu bëggoon ko lool, fonkoon ko lool. Waaye biir loolu nag moom Sëriñ Fallu dana am wet gu am solo ci ak dundam gu mat a jàngat, mooy ak jaamu Yàlla am. Ndax Sëriñ Fallu dafa doon koo xam ne nit ñi ñaare dañuy nettali rek résultat bi mu amee ci ak mu jëm, mooy xar baax yeeg, waaye ku mënoon a jaamu Yàlla la lool. Wax nañu Sëriñ Fallu bis bu set daana naafila 100 rakka, lu ko saxaloon. Dafa saxaloon bis set daana naafila 100 rakka, 100 rakka yi itam da ciy séddale kamil bi, loolu da ko saxaloon. Sëriñ Afe nee na ma Sëriñ am di baa mi ko yoroloon bàyyi, xam nga Sëriñ Fallu amoon lu mat juróom-benni baa yu ko borom Daaru Muxti joxoon, te ko ñu wax Sëriñ am di ko yoroloon. Sëriñ am di baa boobu nee na Sëriñ Fallu guddi gi da nga koy séen muy naafile. Nee na bu rukkoo ay dana yàgg ca rukkoo ba, yàgg fa, yàgg fa ba nga defee ne daa faatu ci rukkoo bi. Nee na bu sujjóotee dana sujjóot yàgg fa ba nga njortu ne dana sujjóot yàgg ca ba nga njort ne ba nga ñaaw njortu ci def ne kii dundatut, ndax yàggum laa yàgg ci sujjóot. Wax na itam ne moom Sëriñ Fallu am na ati at yoo xam ne njàppum geem ci lay julee fajar. Loolu nettali nañ ko. Ku mënoon a jaamu Yàlla la. Wax nañ ne Ndindi amoon na fa bërëb boo xam ne dafa daa faral di toog lu bari, ba mujjoon na bërëb ba defum pax, ndax dafa daa faral di naafile guddi. Sëriñ Afe nettali na ma ba tey ne am na bis benn ku daa faral di daal def xeeti lasaraar ak yooyu, ku ko seet si woon moom Sëriñ Fallu, di ko wax ne ko man de damay ñaan. Dal ne ko waaw, tubaarkàlla. Bi mu toogee noonu ab diir, am kuñ ko indil ku feebar, kuñ indil Sëriñ Fallu ku feebar. Sëriñ Fallu ne ko ñaanal ko. Waa ji ñaanal ko, ñu teg ci 3 fan mu wér. Bi mu wéree, Sëriñ Fallu ne ko waa ka nga doon ñaanal de wér na. Waa ji ne ko ah, loolu kay xam nga ne mënut a ñàkk wér, ndax man kooka nga xam ne ñetti guddi yi yëpp bis bu set dinaa ko defal am xawi yu ci latif, bis set danaa wirdu 16 641 yaa latif, 3 fan yëpp dinaa ko def di ko ñaanal ngir mu wér, kon xamoon na dina wér.
3 fan yi moom dinaa koy def 3 fan yi. Nee na Sëñ Fallu ne ma loolu man 30 at yi jël lu ma ko 16 000, maanaam 10,641 ci Yàlla Latif dinaa ko def. Sëñ Fallu ne ko man de 30 at yi loolu jël lu ma ko ci tur Yàlla Yàlla Latif. Wax nañ ni nit mas na ko wax ne ko man ne sëñ bi damaa am aw tur Yàlla. Nee na Sëñ Fallu ne ma waaw yow ñaata caaya nga xar? Nee na ma jaxla ca loola. Nee na sama dugg ci biir néegu biiram daal di génn juróom-ñaari der yoo xam lu ci ne da caa toog nii ba der bi xar, wan moo ko ne ma lii de lu ci ne toog naa ci di tudd Yàlla. Ko mënoon jaamu Yàlla la. Wax nañu bàyyi Sëñ Suleymaan danaa faral di wax lu bari ne Sëñ Fallu liñ naan na am mu am, li ñuy wax naan na am mu am gii ñuy wax gii ñu nettali ci moom du dara lu weesu rek dafa saxoo alxuraan, alxuraan di dëgg ba mujj lu mu wax di dëgg. Xam suñu tubaab wax na ne nit bu dëkkee wax dëgg dana ba mu yàgg suñu borom daf koy bind ca àlliwa ja ne diw dey ab waxkatu dëgg la. Boobaa lu mu waxati rek muy dëgg. Su la xanaa lii du café rek café lay doon. Doon ne ataaya fi ne waaye ba ne xanaa lii du café, ataaya ji day doon café. Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima mi ko xamul daana wax ne sëñ bi mu njëkk wax rek loolu mooy dëgg. Suñu masaan ko ne ko diw am na doom, Cheikh Ibrahima wax na leen diglu ba xam lu mu njëkk a wax. Bu sëñ bi nee góor la am jigéen la, xamal ne góor la. Bu ne waaw jigéen la am góor la, xamal ne jigéen la. Sëñ Fallu sëñ bàyyi suñu dara ne foofu la àggoon moom. Saxoo alxuraan, ñaaree photom yu bari dañuy gis kaamil bi nekk ci loxoom. Léeg-léeg sax da ngay gis alxuraan ji da koy boole kurus gi, day yor alxuraan ji ci loxo bi nii, teewaale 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 kurus gi nii. Doonoon ku dëddu àdduna, ku dëddu àdduna lool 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 lool, ku woyof lool. Waaye itam nag am wet gu am solo ba tey gu ma waxtaanee ci moom mooy ay jikko yu boppam. Sëñ Fallu dafa rafetoon ay jikko lool, dafa rafetoon ay jikko lool, laabiroon, baaxoon te mënoon a muñ. Jalo gi neen toog naa dégg ko ba tey mu naan man di muñ suuf rek ma ci doy, muñ suuf rek ma ci doy. Ba si musulman nee na guddi gi nga xam ne sëñ Mour Moustapha wàcc na liggéey, neen damaa wax ne ma tey àdduna day topp naa ko 40 at mu dema wan ginnaaw, tey jii nag jublu si na ma, waaye ma nee naa ko fuy wan ginnaaw. Gis naa ndeysaan ci ay lettres yi boppam, lettres yu bari yoo xam ne yéen yi day abbu or di ko tayle ngir mën a am lu mu dundee. Ba si musulman bàyyi si Mourou Mamoun Ñang mi nee na am na bis boo xam ne suñu aafe ñang jox na ma dugub ne ma demal nga yóbbul ko Sëñ Fallu te nga wax ko mu ñan ci tool yi ndax daa gëj daa maral dafa gëj a taw. Nee na keroog bi ma jógee bustaan indi dugub ji, bi ma egsee ba jox ko Sëñ Fallu, keroog loola moo ñëw ci moo yendu ci kër gi, ndax dugub ji daa ñëw rek ñu yóbbu ko ca waañ wa, daa koy ko daana def itam lu bari ci ak tab. Mu taal añ ba noppi, nit ñëw yelwaan, mu wax ne na ñàkk añ bi te jox ko ko. Def loolu, def na ko ba tàyyi, def na ko ba tàyyi. Daana wax ne nit su ma la xasee bu sa waajur amee woon gën kóllëre ak Sëñ Tuubaa, su ma la xasee gis kóllëre googu laay xool ba keroog nga taxate ko man, dootuma la gis yow, kóllëre gi rek laay xool. Wax nañu itam ne nit mas na di ko tooñ, di ko tooñ lu bari, ba mu yàgg mu ne ko yow de daa mel ne da ngaa amut baatin, daa mel ne da ngaa amut baatin, ndax li ñuy wax ci yow daal ak li ma la def lépp war na maa mën a gis dara. Sëñ Fallu ne ko yow da nga maa mënta lu ma naqari, da nga maa mënta def lu ma, da nga maa mënta def lu ma naqari, ndax yow mii dafa am bis ku baax ki di am buntu bu muy defarlu, ñu indi ko buntu yu bari mu ne du bii, bañ ko njëlee sa buntu dafa wax ne xagg sax nii laa ko bëggee woon, nii laa ko bëggee woon googu moo waxoon ci sa buntu ba tax na yow moom mënutuma def lu ma leen lu ma naqari yow. Gis ne ku daa bàyyi xel lu bari bari la. Wax nañu itam ne kilifa politique gu mag ci réew mi mas naa wax ak moom waxin bu ñagas ci benn congrès bu amoon fii ci Mbacké, ndax booba Sëñ Fallu kooka da doon taxawal benn confédération bu mu doon taxawal, benn fédération islamique bu mu doon taxawal, Sëñ Fallu nangu ca bokk. Tax daal mu wax ak moom ba ne ko daal su ma leen di woo ngeen di bañ a wuyu si li ma nit ku ñuul la tax. Wax daal wax ju ñagas ñagas. Waaye bi ko Sëñ Fallu di tontu, mag ñëpp dañoo tiitoon, defoon ne lu naqari la ko tontu. Waaye sëñ Fallu daf ko wax ne ko rek man daal du ma as ndox bay gaaw a bax. Daf ko wax ne ko man may Sénégal. Bi mu ñibbisee nag ba egsi ci kër gi, mag ñi ne ko ñun de Mbàkke jaaxle woon nañ tey, ndax defoon nañ ne day jëmm ji boo ko tontoo tey moom àdduna tukki. Sëñ Fallu ne nag na ngeen xam ne man du ma as ndox bay gaaw a bax, man géej laa. Man du ma as ndox bay gaaw a bax, man géej laa. Sëñ Xalil doomam nettali na ma ne ma daa am bis daa toog nii génn nit ñi di ko siyaar si, am benn waaye bu egsi ba ci moom jël ab weccet jox ko ne ko am Yàlla jox la. Nee na am mag nga fa ne ko yow xanaa xamu ne Sëñ Fallu ngay waxal, daal koy xët daal di jël loola sànni.
Sëñ Fallu ko déet, indi, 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 man lu ma Yàlla jox soxla ma ko, man lu ma Yàlla jox soxla ma ko, man lu ma Yàlla jox soxla ma ko. Ndeysaan, ku nga xam ne loolu waxi lewet dëgg la, waxi woyof dëgg la. Sëñ Ceerno nee na am na kooko mas a xool, di ko xool ba mu yàgg mu ne ko li nga bëgg ci sa xol de yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Ne wala ñu wañ ko ginnaaw. Sëñ Fallu ne ko waa ji woo leen ko, woo leen ko, woo leen ko, waa ji woo leen ko. Ne bi mu ñëwee Sëñ Fallu ne ma waxaatal li nga waxoon. Ne ma ah dama lay ñaanal rek, li nga bëgg ci sa xol yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Sëñ Fallu ne ko waaw, loolu léegi moom moo ko sama borom defalee moom dana baax, ndax xatut ñaawut sama yéene ci mbindeef yi, xatut sama yéene ci mbindeef yi ñaawut. Ku baaxoon la, ku laabiroon la, waaye ku tabe woon la itam. Am na benn mbokkum tijaan moo xam ne nee na daa am bis ci këram, lii ma ne rek ne ndeysaan lislaam yëpp la njaboote woon. Am ay mbokki yeneen yi mbokki xaritam yoo xam ne ay jànk lañu jamono booba, ñëw ci kër sëñ bi sol seeni dàll ak seeni mbaxana. Nee na bi ñu waaxoo waaxu am ko seen dàll yi xanaa ay tijaan ngeen? Am ku ne ko waaw, te dëgg tijaan dëgg kay. Ñu ne bi coow la tàmbalee, Sëñ Fallu dégg leen ci sàkket bi daal di fitasoo. Bi mu fitasoo ñu dal, mu woo leen ñu ñëw. Mu woo kooko ne ko yow li nga wax ni tuub ko te bul ko waxati mukk. Xanaa xam ne sama kër gi ku ne fi war di ñëw, ah, ku ne fi war di ñëw te ku fi ñëw faje sa aajo. Daal ne ana ki ne ko tijaan dëgg? Kooku ne ko maa ngi nii. Mu ne ko waaw, tijaan dëgg, tijaan dëgg kay, tijaan dëgg. Nee daal ne ko nag doon seen yitte. Nee na mu laaj ko ab téere, ne ko daal yow am téere boo xam dañoo wax ne yaa ko am, bëggoon daal yoon ko jamono bi nga dimbali ñu ci. Sëñ Fallu ne leen nag waaw, téere boobu day xam naa ko, jàng naa ko itam. Daan ne ko nag waaye jamono bi awuma ko, tegtal ko benn bibliothèque ci Maroc, waxoon ne ko foofa la am. Mu doonoon itam ndeysaan moom Cheikh Amadou Fadel, biir laa biiru xol googu ak rafet jikko jooju, doon itam ku am ab cër ci boroomam nag, am cër ci boroomam, cër bu rëy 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 rëy. Noonu ko Sëñ Maodo Touré taggee woon rek, naan ko mujaaba du'a masmua kilmatin mujaaba du'a inda rabbil bariyati. Sëñ Maodo Touré ku ne xam na ne ni mu demee ak ni mu doonee kilifa, bi mu setee Sëñ Fallu tagg na ko taggu rëy rëy rëy, wax ne wa alfaytuhu bahrayni juudan wa xikmatan yamuuju bi amwaaji nada wa dirayati. Sëñ Fallu de gis na ko mu doon ñaari géej, di géeju xam-xam waaye di géeju tab. Mujj ko da caa wax ne gis naa la nga doon ko am ñaari daraja, mooy nit ñëpp dégg nañu sa kàddu, loo wax ñëpp dinañ ko jëfee, waaye itam sama borom itam loo ko ñaan mu may la ko. Loolu taxoon na mu doon ku koo xam ne lu mu wax rek mu am. Loolu Yàlla defaloon na ko, lu mu wax rek mu am, lu mu wax rek suñu borom def ko. Loolu moom def na ko ay yoon yoon yoon, faj ay aajo, faj ay wéridi ci aw làmmiñu boppam, comme ni ko Sëñ Tuubaa daa defee. Ku bari xar baax la. Bay si mbir moomu ñëng mi day nettali di wax ne dama nekk bustaan maag suñu aafe, nee na tool yi maral lool. Nee na ma suñu aafe ne ma dama bëgg nga ñëw ci Sëñ Fallu nga dem wax ne ko na ñaan ci tool yi, ndax as tool la fi ne maral na, na ñaan daal mu taw. Nee na daal lii wut ab bagaanu dugub, ni ma ko nettalee woon léegi, bagaanu dugub mooy dugub ju bari, jox ma ko ne ma bu demee nga jox ko lii, nga jox ko lii addiye. Nee na bi ma ñëwee ba jox ko dugub ji moom Sëñ Fallu, fekk naa loolu lu nga fa nekk ci dund, ni ma ko nettalee woon léegi. Nee na ma ne ko nag Sëñ sa affaire moo ma yónni, nee daa bëggoon nga ñaan ci tool yi ndax daa maral fii, mu ne bëgg nga ñaan ci mu taw. Nee na ma ne waa baax na, ke dem da ngay fanaanam, da ngay topp guddi gi. Nee na ma ne ko maa ngi xool rek de. Mu ne waa baax na, kon baax na. Nee na ba ma jógee foofa daal di xool mu guddi, mu jaar sama kër yaay fanaan fa, mu Tuubaa gépp fanaane taw, Tuubaa fanaane taw. Nee na bi ma xëyee jëm bustaan ca tool ya, nee na fekk suñu affaire moom mi ngi bàyyi ko ci kër gi di xool si tool yi. Nee na ñoom ñaar bi ñu séenantee rek ci asamaan si la tàmbali taw, taw taw bu méttee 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 bu métti. Bi taw bi tawee taw nag ba sëwét, suñu affaire ne ma ah lii kat nag moom man maay demal sama bopp, sant sama bopp Fallu. Dana ma takkal fas wi. Nee na ma takk fas wi mu togg ma, ñu ànd ci Sëñ Fallu. Nee na bi ñëwee tàkkusaan si, suñu affaire ne ko waaw maa ngi lay sant ndax de ndox ma de ñëw na. Mu ne ma kañ la ñëw? Ci guddi gi la ñëw bi ngeen xëyee. Suñu affaire ne ko bi ñu xëyee la ñëw. Mu ne ko Amadou moom xaaral nga fanaan. Mu ne ko dama fanaan Tuuba. Mu ne ko yéen ñaar laa boole woon, boo demoon ci guddi gi rek ndox mi àgg ci guddi gi. Ku bëri woon xar baax la. Bay sëñ jatra day wax ne ana bis boo xam ne itam ay xeeti njéeréel yu bari dafa ñëwoon ci dëkk bi, sonloon nit ñi lool ci tool yi. Nee na mu ne waaw jëmm yi wala sa Tuuba bokk la. Mu ne waaw jëmm yi moom kañ lañ fi ñëw? Jëmm yi kañ lañ fi ñëw? Nee na mu ne ko yii day fan yi lañ fi ñëw. Mu ne nañ fex ba jàpp ma ci benn rek, nañ fex ba jàpp ma ci benn. Nee na ñu jàpp ci benn njéeréel jox ko. Nee na gis mu wax ngi xamul mu Mu ne la wax naa wax bi mu waxee bàyyi daal, daa bàyyi njéeréel wa, njéeréel wi naaw jiitu, njéeréel yëpp topp ci ànd ak moom dem. Maa ngi fàttaliku itam jamono yi nekk Sëñ Saliou, ay boor yi l'an 2000, l'an 2000 jëm 2001, am na góor gu fa daa ñëw lu bari, daan yor aw fas, daan yor ab photo. Photo bi aw fas ci ne Sëñ Fallu di wax ak fas wi. Si mu doon bu daa nekk daa wax ne moom góor gii moo jàppoon fas wi ci ba loolu di am. Wax ne Sëñ Fallu dama xamut yan tool la aw fas woo xam ne daal dafaa newoon lànk bañ a liggéey. Fas wi daal dafa lànk bañ a liggéey, nga xam dañuy war ba sonn, dàq ba sonn, dóor ba sonn, mu bañ. Am bis nag ñu ko sëñ bi googu yoroon photo bi moo jàppoon ngalaab fas wi kër ba loolu di am. Nee na bi ñu indee fas wi ci kanam Sëñ Fallu, Sëñ Fallu ne ko: "Yow, ah waa ji, yow nit ñi liggéeyal Sëñ Tuubaa, ah ñëpp di xëy ak wàcc di sonn, nga lànk ne doo jàpp ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Neel mottu laa wax, te la ñuy def loolu na nga ko def." Nee na bi ñu jógee ca loola, fas wi mooy njëkk a xëy te mooy mujj a wàcc. Mujj mel ne fitt buñ bàyyi rek, sawar a sawar a sawar a sawar. Buñ xëyee nañ fekk fas wi taxaw ba ni fas faru ci noonu, bàyyi wàccut benn yoon, bàyyiwut benn yoon. Doonoon nag ku baaxoon te mënoon a waxtaan, te daa jubbanti nit ñi ci anam goo xam ne xam-xam dana ci juddoo te kenn du ca mer. Dafa am ku ko mas a laaj ne ko ndax cigarette daa araam, cigarette, nee na ndax cigarette daa araam. Si fa ne ko luy cigarette? Mu ne ko cigarette de lu ñuy taal. Mu dama nga jënd indi, dama nga jënd indi. Waa ji jënd indi. Suñu fel ne ko taalal, mu taal. Mu ko defal, waaye ne ko dañuy maq. Mu ne ko maqal, maqal. Mu maq. Suñu fel ni tekk di ko xool, muy mëq di mëq di mëq ba muy bëgg a jeex. Waaye bu ko yeb, suñu fel bu ko yàbbi de, bu ko yàbbi mukk de, bu ko yàbbi mukk de. Mu ne ko su ma ko yàbbiwul mu lakk ma de. Suñu fel waa ji, boo ko bàyyiwoon mu lakk la, boo ko bàyyiwoon mu lakk la, mu lakk la rek. Mos nañ ko wax sax ne ko nit day, ne ko diw sàngam day daa njàpp mi daa gaaw lool. Ji da ko man rek. Am ku ne kon di wët nag diw, ndax diw am njàppam ni mu yeexee. Mu ne waa ji daa bëgg mu sell rek, daa bëgg mu sell rek. Am na itam wax nañ ne ku mas di fompaloo ak fetal, waa ji di fomp fetalu rëbbu, waa ji di ko fomp ba jëmale ko ko. Suñu fel ne ko da nga koy jëmale fee. Waa ji ne ko si mbir dara newu ci di. Mu ne ko da nga koy jëmale fa dara newut, da nga koy jëmale fa dara newut, fii dara dafee ne. Suñu affaire damay nettali ne ma ana bis ku ko mos a wax, ñaar ñu fa mos a ñëw ne ko sëñ bi kii sa ñoom maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay, buy naaw may naaw. Suñu fel ne ko waa ji bu kenn naaw, bu kenn naaw waay, bu kenn naaw rek. Xam nga yooyu am njàngale la moo xam ne suñu borom da ko joxoon, dañuy wax jaami'ul kalim la ko joxoon. Njàngale moo xam ne njàngale mu gàtt lay doon, nit ki amee ci leçon yu bare bare bare. Mu doon nag ku liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey yu rëy, bokk na ci liggéey yi ci ëpp solo woote gi mu woote màggal gi 1947, jëf ci jëf yu rëy itam boole ci. Waaye itam àggale liggéey jumaa ji. Jumaa ji mu sonn ca lool, liggéey ko ci diir bu gàtt, lu ma daanaka ci juróom-ñaari at la ko liggéey, def fere ca lu bare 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 ci ak xaalis ak ci coona ak ci ay ñaq ak yu bare bare ndeysaan, ba ni jumaa ji taxawee. Wax nañ ne lam fay ouvrier yi, mooy lam fay ña ko doon liggéey, nga xam ne ciment ñëwagul, fer bi ñëwagul, lam fay ouvrier wax nañ ne toll na ci 677 millions, 677 millions 646 mille 388. Wax nañ ne moom la fay liggéeykat yi rek, loolu leen fay, wala nag lam def ci ciment, lam def ci fer. Noonu itam mu àggale miir jumaa ji, waaye itam daal di rëddaat dëkk bi. Doonoon itam borom mi ngëneel nag, ku Yàlla mayoon ay ngëneel, ndax suñu Aziz sama maam yi nettali na ma ne ma fekk na bés goo xam ne Sëñ Fall daa xut ba mu yàgg mu ne: "Waay waay ji, man maay Sëñ Tuubaa, man mii maay Sëñ Tuubaa." Ne loolu man mii fekk naa ko bi ko Sëñ Fall di nettali. Yàlla nañu Yàlla doon tas ci barkeem. Waxtu wi de waxtu julli dafa jege. Di sant bu baax, di gërëm, di ñaan Yàlla mu nangu jataay bi te may ñu ci ay leeram, ci ngëneelam, loo xam ne dana yokk suñu taalibe te nammat suñu pas-pas te dolli waatal ñu ay ngërëm ak i leer ci Sëñ Fallu ak ci mboolem njabootu Sëñ Tuubaa ak ci mboolem taalibe yi. Waaye itam dëgëral Cheikh Abul Baraka mi mu fi bàyyi, Yàlla dolli ko tawfeex ba li mu yéenee liggéeyal Sëñ Fallu lépp mu defee ni mu ko bëggee, tànd ko njabootam gépp. Di ko ñaanal Cheikh Amadou Mountakha ak njabootu Sëñ Tuubaa yi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لك الفضل يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه فلا خوف في الإسلام. لك الفضل يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله.